Li may wax, kum naqari naanal géej gi. Ma ne ko ah, wax dëgg Yàlla, sa baay daanu def loolu. Ma Abdou moom li mu daan wax daanul àgg ci kum naqari naanal géej gi ak naanal potu ndox, parce que li muy wax dama koy wax te Yàlla tax. Li muy wax da koy wax wax joo xam ne bu paree, kilifa gi muy wax, bu ko neexee bu ko naqaree, dana xam ne kii li muy wax dëgg la. Te ma Abdou nag, jamono jam doon wax, am na ñu mu doon waxandool, seeni wax kenn tegaatu ko ci rajo yi. Waxi ma Abdou bu ñu koy indiwaat di ko tegaat ci rajo yi, parce que wax ji dafa am njariñ ba noppi nekk dëgg moo tax.
Dafa dëggu.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Maa ngi nuyu mbokk yépp, di leen siyaare bu baax, di def vidéo bu gàtt rek jëmale ko ci sama mbokki taalibe yépp. Vidéo boo xam ne xam naa mën naa ko tuddee jéggulu, di leen jéggulu bu baax ci waxin wi ci suba ci émission bi ci ndékki li, ci commentaire waxtaan wi nga xam ne moom la maam Abdou Aziz Sy Dabakh waxtaanoon, te jamono ji ñu ko doon digtalaat ndax député yeeg ñi nga xam ne ñoo ci toll ñëpp man cee jànge, ñu ne ñu man cee jànge. Xam naa ñu toftaloon ci suñuy commentaire rek ngir wone ne xam naa li jiitu ci wone gi mooy wone am solo wax jooju ak ni jamono di soxlaa saa su nekk ku mel ne maam Abdou Aziz. Ci biir loolu nag, xëy na misaal yi ñu doon joxe am na ci yoo xamante ne ay njuumte la, am ci ñoo xam ne it niñ ko déggee heurté na leen, te Yàlla seede na ne xëyuñu mukk toog ci micro bi di wax ngir jublu ci yëngal xolu kenn wala laal pas-pasu kenn wala tooñ kilifa kenn. Loolu moom du suñ mbir, du luñ ñu yare, du loo xam ne itam noonu luñ bëgg a doxe. Te it nag kilifa gi nga xam ne moom lañ tudd ci wax ji di sëñ Maodo si bu Alxaaji Abdou Aziz Sy daane bu dee ne man ak moom rek la, diggante boobu moom dara du ci am, ndax xam na bu baax wàccuwaay bi nga xam ne moom lañ ko jox, xam na bu baax it fi nga xam ne foofu la toll ci ñun, ak respect bi nga xam ne moom lañ ko ëmbal, ak it naw gi nga xam ne moom lañ ko naw ci jikkoom, ci xam-xamam, ci maandoom ak ci taxawaayam. Wet googu moom mën nañ koo teg ne ndax njabootam lañ, ñoo ngi koy yeesalaat suñu siyaar ci moom. Waaye nag ñi nga xam ne ñoom lañ ko bokkal te ñoom it ñu am ay àq yoo xam ne war nañ koo sàmmonte suñ diggante ak ñoom, bari ci ñoo xamante ne suñuy soppe lañ. Loolu sax moo ñu ci taxa defaat vidéo, ndax duñ ko xeeb ñi nga xamante ne suñuy soppe lañ, suñuy am di jàmm lañ, waaye gis ne liñ wax dëgg-dëgg bu ñu sañoon duñ ko waxee noonu. Ma ne kon nag dellusiwaat ci yéen laay def, jéggalu leen ko. Maa ngi leen di jéggalu, maa ngi jéggalu itam sama borom, di leen jéggalu bu baax a baax, ngeen jéggal ma. Loolu nekkuloon jubluwaay bi te du nekk jubluwaay bi ba mukk. Maa ngi leen koy jéggalu bu baax, maa ngi leen koy jéggalu encore une fois, ñaan borom bi subxanahu wa taala mu boole ñu jéggal. Képp koo xamante ne daal ni ñu daggee vidéo bi, ni ñu ko monté ak ni mu agsee ci yow, am nga ci lu ñëgg-ñëgg ci sa xol, loolu du suñu yéene. Bu ñu sañoon dañuy wax rek lu nit ñi jariñoo. Dafa fekk ne émission boo xamante ne tiimoo ab texte di wax Yàlla nee na, yonent bi nee na, waxtaan rek la. Man ngaa joxe ay misaal, man ngaa juum, man ngaa wax loo bëggul woon a wax te fekk du sa jubluwaay. Maa ngi leen koy jéglu.